Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, nuyu naa ñëpp. Seen mbokk la, professeur Abbas. Maa ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sun bopp. Am na mbokk mu doon laajaat ci lu aju ci xorom polle. Waaw, nee na dafa bëggoon ñu ñëwalaat ko ci, wax ko ci ay njëriñ. Laaj bu am solo la. Xam nga xorom polle épice la. Loolu moo ci jiitu, épice la. Épice nag mooy luy safal. Li ci ëpp mooy li ñuy jëfandikoo ci wàllu waañ, di ko safale togg. Ndax boo demee ci asiatique yi, ñoom dañ ko fonk lool. Daanaka seen togg yëpp da cee ànd. Waaw, moom xorom polle. Garab gi nga xam ne sax moom mooy meññe xorom polle. Xam nga xorom polle moom la ñuy woowee ci tubaab clou de girofle. Garab gi koy meññ mi ngi tudd giroflier. Garab la gu am jëmm, wala boog yi ci gën a gàtt mën nañoo yegg 8 mètre, waaye garab gi mën na gudd ba 20 mètre. Waaw, gis nga caf ko yi nekk ci xorom polle bi, danga ko yëg ci xobi garab gi. Tey boo ko jëloon di ko jëfandikoo wala xas ma, waaw, danga ko ci yëg. Waaw, xorom polle bi ci boppam mooy li ëmb tóortóoru garab gi. Loolu mooy xorom polle bi. Waaw, moom xorom polle mi ngi bokk ci giiru gàncax gi ñuy tuddee myrtacées. Giir googu nag, boo ci demee danga ci fekk lu mat 3000 xeeti gàncax, ay xeeti garab ak ay xeeti gajj. Gajj mooy garab gu ndaw rek. Waaw, xorom polle nag cosaanam dëgg ci aw dun la. Dun mooy île, waaye sax nag île yu bari la. Waaw, xam nga bu dee île rek benn lay doon comme Gorée, waaye am na réew yi nga xam ne boo fa demee da nga fay gis ay île yu bari. Waaw, yu sorewul, île fii, île yu bari, ay dun yu bari. Loolu la ñuy tuddee archipel ci tubaab. Archipel mooy dëkk bi nga xam ne daanaka ay îles yi kese la. Daanaka foo ci bëgg a dem da nga dugg bato wala gaal. Waaw, kon moom xorom polle mi ngi cosaanoo ci ay îles yi nekk foofu ci réew mi ñuy tuddee Indonésie, ci penku réew ma fa la fekk baax. Waaw, te xam nga Indonésie ci Asie la bokk. Moo tax ma wax léegi ci asiatique yi niñ ko bëggee ak niñ ko fonkee, di ko jëfandikoo ci lu bari. Waaw, bu dee wàllu njëriñam nag moom, xam nga xorom polle lu ay la ci soqat, surtout boo ko booleeg meew. Xam naa dinaa ci ñëw wax nuñ koy booleeg meew. Waaw, bëñ buy metti. Waaw, bëñ buy metti, sex xorom polle noonu muy safee ci gémmiñ gi rek mën na rey mettit bi, wala nga sàqami ko tuuti bàyyi ko ci biir gémmiñ gi. Wala boo amee diw bi, xam nga xorom polle dañ am na diwam. Waaw, nga toqal ko ci bëñ ba. Waaw, bokk na ci njëriñam it moom xorom polle baax na ci ñi amee sinusite, ñi amee yaaf. Waaw, boole ko jinjeer, suukare ko lem naan, lu ay la ci sinusite. Doomi jinjeer ngay wut, xolli, fejar ko bam sew wala tucc tuccal ko bam nooy, baxal ko bam yàbbi ci ndox. Waaw, lu yem ci ndox rek, kaas gu mag wala kaas ak digg, nga sànni ci tuuti doomi xorom polle rek. Waaw, upp bu nuggee nga xelli ci kaas. Waaw, juróomi doomi xorom polle ba juróom-ñaar baax na, nga xelli ci kaas, suukare ko lem naan.
Yow mi amee sinusite, boo koy faral di def mën na la dimbale. Bokk na ci njëriñu xorom polle it, dafay faj tawat yi jàpp xëtër yi, waaw. Waaye dafay setal biir gémmiñ, day dindi xetu gémmiñ, dalay aar ci mettitu bëñ. Moo tax kenn ku ne waroon nga di faral di sex xorom polle rek sa gémmiñ, waaw, ndax dalay aar ci jafe-jafe yu mel noonu. Noonu it lañ ko diglee ci wàllu grippe, ci siburu, waaw. Ñi nga xam ne dañoo amee rhumatisme, mooy xeetu mettit yooyu di gaar nit ñi seen wàllu yaram, boo wutee tuuti xorom polle nga xooj ko ci diwu koko, huile de coco, waaw, nga bàyyi ko ca rek, ñu lay frotter ca diw boobu, mën nga dem ba fépp fuy metti sa yaram sedd guy, waaw. Noonu it lañ ko diglee ci wàllu ñi nga xam ne buñ lekkee day yéex a rees, ñi nga xam ne dañoo amee biir wala ñu amee xottu biir, waaw. Jigéen ji gis mbaax mu sonal ko lool ak métit, kooku xorom polle baax na ci. Ak ñi nga xam ne dañoo amee li ñuy tuddee infection urinaire, waaw, tawat yooyu nga xam ne dafay gaar ñenn ñi ci seen wàllu tuur ndox, bu ñuy tuur ndox muy tàng di saf di métti, kooku digle nañ ko ci. Ak ñi nga xam ne dañuy faral di géex lu bari, waaw, ba ci góor gu gaaw a jot boppam ci wàllu kër gi, waaw, gaaw a yegg, kooku digle nañ ci xorom polle, waaw. Xorom polle bokk na ci njëriñam, dafay aare ci jabet, waaw, ak yi sonnal jigéen ñi buñ tollee ci jamono jiñ sàddloo, mooy suñ tollee ménopause, tàngat googu ñuy yëg ci seen yaram, kooku it xorom polle baax na ci. Noonu it la baaxee ci mettitu bopp. Am na ñu mettitu bopp sonal lool, xorom polle mën na ci dara. Ak li ñuy tuddee arthrose, waaw, mooy tawati napp, waaw, kooku it xorom polle baax na ci, waaw. Nañ koy jëfandikoo xorom polle kon li ci gën nag, gis nga boo ko mënee wal ba noppi, boobu lañ ci gën a digle, waaw, ci wàllu faju, waaw, wal ko ba mu nekk sunguf rek, ngay jël ci digg kuddu gu ndaw, def ci digg kaasu ndox mu tàng. Bu nuggee boo ko mënee segg baax na, nga segg ko, waaw. Boo bëggee mën nga ko suukaree tuuti lem doog ko naan. Mën nga koo naan it noonu, yàqul dara, waaw. Bu dee ci tawat yi nag mën nañ ko jël bés bu ne ñaari yoon, suba ak ngoon, waaw. Waaye mën nañ koo booleeg meew. Jigéen ji nga xam dafa taxaw ci wàllu am njaboot, ci wàllu doom, di faral di boole xorom polle ak meew, mën na ko ci dimbale, waaw. Kon digg kuddu gu ndaw ci kaasu meew mu tàng, nga xaar mu nugg nga naan, waaw. Ndax bokk na ci, wala bokk naka lay dimbalee jigéen, mooy day tax su dee jafe-jafe mooy ovulation, nen yooyu war a sosu ci moom ñoo dul sosu waxtu wu ñu war a sosoo, ngir liy jógee ci góor taseeg ñoom doom mën a sosu. Bu dee foofu la gàllankoor ga ne, xorom polle daf koy faj, waaw. Ba ci góor gi nga xam ne ndoxam yi ci nekk ci walax njaan baaxuñ wala doyuñu, booy faral di jël xorom polle di ko booleeg meew comme ni ma ko waxee, mën na ci dara, waaw. Ba ci ñi nga xam ne dañoo amuñ yëg-yëg ci wàllu sëy, muy góor muy jigéen, xememteef bi des na daal, suñuy boole xorom polle ak meew mën na ci dara, waaw. Ba ci ñi amee tawat yi jàpp res, xorom polle ak meew mën na ci dara. Ba ci ñi nga xam ne dañoo am tawat yax yuy metti, ñoom it xorom polle ak meew. Xorom polle ak meew bokk na ci njëriñam, day tax sa gis leer, waaw. Ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe gis, seeni gët dañoo lëndëm, nañ koy faral di jëfandikoo. Ñi amee rhumatisme, waaw, ñi nga xam ne mën nañoo yàgg ak njàpp ndax ngelaw day faral di génn ci ñoom lu bari, nañuy boole xorom polle ak meew, mën na koo faj. Digg kuddu gu ndaw ci kaasu meew mu tàng, kaas ku mag, nga bàyyi ba mu nugg nga naan ko. Kon yii yëpp ay njëriñu xorom polle la, waaye lim am am njëriñ njëriñ, kenn du ko jël ci diir bu gudd nag. Waaw, nga jël 2 semaine ba 3 rek, bés bu ne nga bëgg a jël xorom polle suba ngoon, digle wuñ ko. Loo ci traité, defal traitement bi ci 10 fan mu bañ koo romb. Mbir ma saafaroo baax na, bu desee it war ngaa dallu. Soo ko jëlee 10 fan war ngaa dallu lum néew néew semaine, Nga jéem a tollanti traitement ba. Waaye xorom polle am na doole ji nga xam ne tawat yii bu ci nekk ci yow nga topp ko jël ko 10 fan, mën nga dem ba loolu saafara wu, incha Allahu rabbi. Kon kenn du ko jël ci diir bu gudd. Jigéenu wérul it du ko jël. Jigéen juy nàmpal it gënul ci moom. Xale bu ndaw a ndaw ki nga xam ne daanaka li mu am ci at néew na 6 at gënul ci moom. Ñi ami ulcère it gënul ci ñoom. Ñiy daanu crise, tawat woo ñuy tuddee épilepsie ci wàllu médecine, ñoom it xorom polle gënul ci ñoom. Ñi nga xam ne seen deret dafay way ba sax dem nañ ñu leen di jox garab yi nga xam ne buñ ko naanee day tax seen deret ja noonu muy woyee saafarawu. Waaw, ñiy def traitement yu mel noonu, traitement yooyu àndul ak xorom polle. Kon ñii moom bokkuñ ci ñi war a jëfandikoo xorom polle. Bu ñuy rombee nag, kenn ku ne mën nga ko jëfandikoo, waaye ci diir bu gàtt rek. Waaw, bu ko jël rek taw bàyyi. Kon nag mbokk mi ko doon laaj, tontu laa ngoog. Li daal mooy yenn njëriñ yi nga xam ne xamal nañ ko xorom polle. Xam naa balaa ma tëj, ma fàttali ñi may déglu, comme ni ma koy faral di defee, sunu garab gi. Garab gi ma tuddee la roquette, te li ko yëkkati, li ci jiitu mooy faj wàllu néew kàttan. Góor ñi nga xam ne dañoo néew doole ci wàllu sëy, garab gi seen garab la. Ak nu mu la mën a dikkee nag, garab gi mën na ci dara. Dina fajit seere ak ballonnement ak yaram wuy metti ak coono. Ñu fàttali numéro bi, ñi ko soxla nañ ci woote: 77 786 65 19.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.